Alal ji gisatul ko. Lépp luñ doon wax ci Malick gisu ko. Ci la Amina nag préparel boppam, liir jeu bi, tëb Cheikh Ahmed Cissé, joxut confiance Adamo Kali Malick jënd na ko, mu dem làqatu ji ci Rox. Rox oowul Amina, soxlawu ko. Amina moo daw ci moom, mu uuf ko ngir jigéen. Man xam naa suma doom, suma doom jënduñ ko. Mu dénkaane boppam ngir ëllëg buñ ko waree laay fal. Mais première science su Amina, bi mu ñëwee ba xam ne alal ji newu fi, bi mu ñëwee ba xam ne naar bi dulkat la, bi mu ñëwee ba xam naar bi ni mu sàgganee yaayam, mu xam ne ku sàgganee sa yaay doo téye jabar. Hey, góor gu baax yaa ngi koy xamee ca nam téye ndeyam. Ndey dafa foor, ku fonkul ndeyam mënta fonk jigéen. Amina di jeeg, xam lépp, gis li xew. Mu dem ba xam ne sëy balee ñu waxoon ko na ko tas na, ndeke tasul. Moom du jabar bu légal ci Amérique. Moom, she's just a side chick and a girlfriend. Mu yëg ne perte na. Mais xam nga fi mu gën a perte? Amina, li mu xam ci expérience, li mu xam ci góor, li mu xam ci relation, mënoon na lekk ba géex di joxe bii te doo bii. Mais mu nelaw, naar bi na ko bii ci at yi mu am war a tolluwaat ci aayoo nee na nàmpal ak boot, ni mu méttee, ni mu soofee. Ci fin carrière Amina la ko naar bi dóoree 1-0. Mu am naqaru xol bu kenn mënta wax, mu boole patt ak organisé suturaam di xaawee ko, mu fitarndiku. Nii la maanaam ñaar ñu doon lekkante la. Ndeke doomu Bengelloune yow, Bengelloune nga xam ne biiral na Ndar yëpp rek, mu ne ko taf. Ñaata nit a jaar te Amina biirul, mais Malick dafa ñëw rek biiral. Léegi nag mu am naqar. Naqar bi mooy lan? Alal jam ca yaakaaroon amul. Kam foogoon ne moom lay sëyal du moom, kii du waaja. Fonkul ndeyam, bëri na wax, ñàkk na sutura, te live kat yi ñooy àddinaam. Ci la Amina organisé, toog këram tëgg. La mu wax Californie maa ko tëgg, dëgg la de. Mais lan la doon tëgg? Lan la doon tëgg pour mu mën a génn avec ta tête sort, pour mu mën a génn siggi? Ndax dellu leen ginnaaw tuuti, xool li tax Amina def li. TFM am dafa oyof. Audio yeeg Viviane ak ànd beeg yooyu am na lu mu ko yàqal. Temps yooyu émission yëpp gaaruwaale la. Jooy ci plateau bi, am naxar, mu am dépression. Fa la naar bi ñëwee. Bi naar bi doon ñëw, Amina amoon na far fii Amérique ku baax te bëgg ko. Kooku mooy xaritu Malick. Ci kooku la Malick nangoo Amina. Ci kooku la Malick nangoo Amina. Far bi fii la dëkk Amérique, di liggéeykat, am ngor, am jom. Far boobu noonu mooy xaritu jëf jël. Moo tax jëf jël topp Malick naan ko fay ma, fay ma, fay ma, Malick bañ. Loolu guerre amoureux la. Malick dafa trahir xaritam ngir Amina. Ñëw naan ko mën naa la jox oto, kii maa ko nii, kii maa ko naa. Xam nga jigéen tamit dafa sentimental, mu nax ko. Mais ku wor ren ba déwén mu jig la, du yow den la ko jiiñ. Malick dafa wor xaritam ngir jigéen. Waa Malick Ndar milliardaire nga, fayal jëf jël. Am ngay milliard, yow da nga am alal di dem tribunal ci 3000 dollars. Moo tax alalu borom barke nga yor. Cheikh Ahmed Cissé jaay na àndalam ba mat, mu dundal daaraam ja, yóbbul baayam ba ca Gàmbi, toppatoo ay rakam ba pare ñëw lekk sa 3000 dollars toog. Moo tax ma ne la bala ma Malick, man su ma communiqué dafa garaaw. Nee naa la laajal sa ndey lu mu sa yee sa kër baay ba nga wër ay influenceur di leen jox 7 millions pour ñu noppi. Soko ngi ne la fittandiku na bokk ci làngi moom toujours day retard moom. Kaliphone ngi ni nee na la moom mu ngi amee fi ngay appel vidéo yëpp mu ngi ko yore.
Te sa 7 millions dem na, te sa audio yaa ngi ci mbedd mi. Yow boo foogee ne génnee ay audio ak manipuler mën na dévier man suma focus, suma focus dem Malick, mu lay neex, mu lay naqari. Yow di nga yéeg ci live ba nga yéegoon ne yaay Cheikh Ahmed bi ma tooñ, maa ngi koy baalu. Soo ko defut du sedd de. Du nga ne promotion laa lay yokk. Bii promotion bëggoo ko, den laa préparé woon, mais yow attanoo ko sax. Duma live kat yi de toog di saaga ndey, man duma saaga de. Xam nga lan la? Ku aj ku ne ku yuqalu la bañ. Man damay indi ay ban jox ko nit ñi ne taxaw leen, yurlu leen. Ñëpp lay wan action. Man suma communication piste lay joxe. Monsieur Bengelloune, bokkuma ak ñii de. Man damay indi ay ban ne kaay leen, gis ngeen Amina ak Malick liñ aj mu ngi nii, ñëpp xool gis. Bokkuma ak ñii communication, bokkuñu. Man suma benn live jënd na 30 live keneen, ndax man nit ñi den maa dégloo déglu ba léegi lu ma war a wax sax ñoom xam neen ko. Nga ne man dama lay yokk promotion, mais ma ñëw. Du tey ñëpp xam neen ne Bengelloune nga sant. Ma ne dem leen ngeen tàppe Malick Naar rek, du ngeen ko gis, du ngeen gis Malick Naar. Défier naa la, Amina Poté, da ngeen sëy Amérique, indil ma marriage certificate, indil ma marriage certificate, certificat de mariage ne yàgg Amina mu ngi nii. Boo ma indilee bu Sénégal, indil ma date bi, su subaa nga am case court bigomi, dañ lay tëj yow. Boo ma indilee bu Amérique ma xàcc. Kon Amina sa gel la ci constitution Amérique. Amina Poté sa gel la ci constitution Amérique, mais du sa jabar. Soo dematee ci Trump Tower yi di def sécurité, tegal sa gat gi nga liggéey, nga bàyyi appel vidéo yi. Milliardaire bu doon sécurité ci Amérique tey liggéey lu légal. Malick, bàyyil sa xel. FBI ñu ngi TikTok, USCIS ñu ngi TikTok, te coow li rëy na de, ndax menace de mort da cee bokk. Avocat yi dañoo tàppe ay dossier. Te démb rek bi may jëndi reer, benn oto bëgg na ma fàdd, ma tiit, ma foog ne yow la, ba suma loxo bi tuut mu pil ko, parce que nekkuma ci sécurité. Léegi nag nga nekk sécurité ba pare ne milliardaire nga, di sànni ay dollar, di mayee dollar, bul invité investigation ci sa jëmm ji. Démb dama dem jëndi reer, maa ngi leen di jël témoin. When I was out to buy dinner, I was almost killed by a car with an unknown driver. I don't know the driver. Fi ma taxaw la ma mel ni ku ma fel, ma tiit ba bugg a dee. Suma reer bi mujj ma ko lekk. Maa ngi leen di jël témoin because he threatened to kill me. Daf ma menacé pour rey ma. Oto bi xaw ma kan la, xaw ma ku ko yónni. Dama daw, dama daw. Wóorul. Te li ma gën a ragalloo, he said he will kill me and then buy out himself because he have money, he can bail himself, which means he can buy the justice. Xam nga loolu wóorul. Moo ko wax ngeen dégg, mu ne moom dafay jënd justice bi parce que moom am na xaalis. Kon man ana suma sécurité fii ci Amérique? Am I?